De revient entre l'agriculteur bi nekk Waalo ak bi nekk fële, mën nañoo yem de, mais buñ duggee ci transformation, ci transport, ci partage, ci joxe marge rek, affaire bi day écroué. Loolu dafa am importance ci loolu. Xis nga man, xam nga lu tax débat bi, c'est vrai que ñun li tax ñuy mën a débattre rek, ñu ne ñun chambre de commerce da ngay débattre rek ki gën a kawe, koo xam ne bu ñëw Mercedes lay yor ak ki yor saret di ñëw, moom xam na ko. Chambre de commerce mooy benn institution boo xam ne nii moo englobe lépp. Te li muy wax tout de suite mu ne président de la République, mais président de la République même chose la wax. C'est parce que su ngeen amoon YouTube ngeen dégg ko li may wax, loolu la wax na ne il faut que vous regroupez pour que ma mën leen a dimbali. C'est parce que loolu mooy suñ problème majeur. Gis nga fi ne nii tey économie bi, nañ ko wax ak nañ ko bañ a wax yëpp, tant que réglé wuñ loolu, tant que réglé wuñ secteur privé am cadre de concertation ni ko Mali amee, ni ko Gambie amee. Xam est-ce que Gambie amul sax, Gambie benn chambre de commerce la wax, amul patronat. Mali soo demee benn patronat doo am. Côte d'Ivoire loolu la am. Fii Sénégal dafa dem ba nga xam ne ni duutu ay organisation de défense des intérêts, c'était cabinet d'affaires. Pour wax ko lan la, xam nga ko, gis nga ko bi ñu demee ci président de la République di waxtaan. Xam nga am na yoo xam ne il faut que ñu wax ko. Li may wax, man je représente le secteur privé.
Serigne, yaa ngi tooñ nag. Yaa ngi tooñ de.
Non, tooñu ma.
Yaa ngi tooñ.
Dama bëgg ñoom ñu bàyyi tooñ. Ñoom ñooy tooñ, ñoom nañ bàyyi tooñ. Gis nga secteur privé am na xaalis ba doy, mais dañ ko jël comme ni ma la wax, salon de l'agriculture jotee, ñoom ñu ñëw jënd ay billets première classe, ñëw fa une heure de temps, 2 heures de temps, puis bàyyi au détriment de ñi nga xam ne nii ñun dañuy bokk salon de l'agriculture. Gis na ne ñun biñ ko jëlee, comment on l'organise professionnellement, boole ñëpp, mu rafet, mu jekk, Sénégal am fa. Gis na ne changement am na depuis 2015 bi ñu ko jëlee. Mais ñoom ñi dañuy toog ba mu yàgg rek ñu ñëw ci benn réunion dem, duñ fa am stand, doo gis ñu andi dara, doo def dara. Et suñ dikkee fi Sénégal nag, ñu ne ñun ñooy secteur privé, ñun ñooy def nii. Te li may jox.
Buñ la déggee mooy ñëwaat ci sama laaj rek. Maanaam secteur privé bi foorul pour mën a accompagner l'État, parce que pour mu fort, il faut que cette représentativité bi ngay wax noonu mën a am, état am benn interlocuteur mën di wax ak moom ngir ñu mën a am solution.
Waaw. Non, c'est la représentation. Xam nga lan la? Xam nga, xaaral ma wax la. Xam nga lan la? Xam nga lan la ne? Xam nga lan la? Loolu nag dafa am, xoolal. Ah, dama lay wax ne nag xëy na nag ci Sénégal am cat boobu. Lii ma lay wax, ni mu feeñee ci secteur privé noonu la feeñee peut-être ci médecins yi, noonu la feeñee syndicat yi sax. Ministre bi am na fayda def élection de représentativité, loolu am na. Mais ñun chambre de commerce mooy suñu élection de représentativité, te ñoom ñii ñoo bloqué élection yi. Gis nga man normalement li muy wax ne mandat su fekkoon ñoom bloqué ko, man nekkatuma fi bu yàgg, man ñoom fi tey nekkatuma fi, parce que 2010 lañu am élection, lañu am 2014 dañoo war a am élection, mais manœuvre yi bloqué élection yépp ñoom ñoo ko yàq.
Serigne, doole ju ñu jox bari na.
Serigne, yaa ngi dem ci affaire
Yaa ngi
Non, dëgg dëgg la quand
chambre de commerce
Ah,
même ah.
nekk nii.
waaw,
yaa ngi dem.
Yaa ngi, on est plus sur la
joxoo ñu solution de
Waaw,
relance.
solution par rapport ak le
solution mooy dama ne la
Indi woo solution de.
secteur privé war a
man awuma xam nga lu tax, xam nga
Mais
relancer li nga xam ne
lu tax, xoolal,
Solution de.
moom mooy économie
mais soxna si, kaay ma jox la ay
xam nga solution mooy lan?
Sénégal.
Xam nga, xaaral ma wax la solution mooy lan.
piste de solution.
Xam nga dama ne la soo ne maa kaa ñu dem Touba, xam nga oto lañ war a yóbbu, même bu ñu amee xaalis am lépp suñ poos, te oto bi ñu yor xamuñ nuñ ciy duggee, kii nga jàpp ca kii bi lang, kii ngay peeral pëndu ba, mais duñ dem.
Loo bëgg a wax loolu ishaara la, Serigne, loo bëgg a wax?
Isaara mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu wala tanaasahu fa tafshalu wa tazhaba riihukum. Loolu alxuraan moo ko wax. Mooy xëccoo bi boo ko defee day yàq. Tey ñoom bari ñoo gën. Gis nga chambre de commerce, ñun on a une seule unité, am nañ benn union, maa koy diriger. 13 chambres amuñ benn problème. Dakar moo am problème, te malheureusement ñoom ñoo fay siéger, malheureusement.
Yow sa toolu ceeb ba ñaata nit ñoo fa doon bay, Serigne?
Te bu élection amoon, ah, toolu teb ba la fa doon bay, la fa doon liggéey, ëpp na lu mat 100 personnes.
Sa toolu ceeb ba ñaata nit ñoo fa doon bay? Waaw.
Mais dama lay wax tey jii damaa jël ñetti daa.
Léegi ñëpp ay chômeurs lañu. Léegi perte bi ñaari at tax nga yóbbu leen chômage ñoom ñëpp. Est-ce que itam loolu solution la?
Non, yóbbu ma kenn. Xaaral, dafa nang ma wax la, dafa nang ma wax la, laaj ma rek nan la demee. Ni mu demee mooy dama leen a encadré ñuy bay. Man maa ngi nii, su ma jógee Matam dama fay jaar. La ma fay jaar mooy manqué un relance, parce que xam nga dara, xam nga kii dane ki ne def ne lan mooy kan mooy def erreur de problème mooy bañ a relever wu. Mais damaa xam ne su ñuy bay, tant que li mi ngi mel, ceeb mënuñ ko bay. Je pense que on est en train de réfléchir beneen façon culture, mais ceeb mënuñ ci génn. Su doon ceeb mën nañ ci génn, même raa bay ceeb.
Jërëjëf.
Ceeb, man je pense que mën nañ ci génn sëriñ.
Non, waaye bay leen ko yéen.
Importé mu ngeen di def.
Ousmane, maa ngi ñëw ci yow.
Moi, je voudrais sur la relance.
Mounirou, waaw Mounirou, dañu gis plan de relance économique.
Xam nga Ousmane moom damay baal.
Waaw.
Ousmane dafa warut a toog fii, du secteur privé sax.
Mais soxna si ni muy
Waru fi toog parce que xamul li muy wax.
Kii ku fi toog rek am nga fi place pour toog fi. Ma ñëw ci Mounirou.
Lu tax war ma fi toog Lu tax war ma fi
Ma ñëw ci Mounirou.
Xamul li entreprise.
Ma ñëw.
Tu es un employé, Idi Thiam moo lay wax li nga war a wax si fii ak li nga war a def, munoo wax lu ëpp loolu.
Mu ne
Bayoo, commerce, jëndoo, jaayoo.
Jërëjëf.
Sëriñ nag moom xam-xam moom faaw mooy
Il faut pas personnaliser.
Mais dama koy wax.
Boo amul ko am xam-xam nag doo doxal benn société.
Waaw.
Yow mii da nga am ñu mel ne Ousmane ci sa société, moo tax muy dox.
Waaw, moo tax ma ne leen li ngay dund, xam nga dafa am loo xam ne nii nit ki koy dund moo ko mën a xam.
Bi nga demee chambre consulaire régionale de l'UEMOA, bi nga ñëwee, lan nga ma wax? Dama lan la moom lañ la wax ci man?
Ne personnalisez pas le
Boobu luñ la wax ci man?
Chambre conseil régional théorie la, dañuy nekk foofu di théorie rek. Loolu man mën naa la ko wax. Dama la ko wax.
Serigne.
C'est di théorie, man wax naa leen ko.
Li nga ma njëkk a wax mooy Ousmane Sy Ndiaye manqué nañu.
Man wax naa leen ko. La dernière fois, la dernière fois on était en conférence, wax naa leen ko bañ d'accord ci, ma ne leen la chambre consulaire, on est en train de
Loolu nga ma njëkk a wax. Serigne, man dinaa joxe piste yi pour les relances économiques. Su fekkee am nga vécu, su fekkee am nga vécu économique, waxal piste yi pour la relance économique.
Waa léegi. Nga ne boo amee.
Insignifiant. Li nga waxoon ci secteur privé insignifiant.
Waaw, man xam nga.
Ci ngay commencé waat.
Waaw.
Alors Serigne Mounirou, Ousmane, il faut que ñu dégloo parce que débat bi ñëpp ñoo koy seetaan. Et que l'intérêt du Sénégal doit primer. C'est-à-dire que li nga xam ne moom ngeen di wax, c'est un peu personnel. Wax naa ko sànq, maa ngi koy répété waat, te je pense que waruñu ci ñëwaat. Waaw, waruñu ci ñëwaat.
Parle d'une organisation.
Organisation, mais dafay indi ay
Su doon suñ ñaari société, ma tuuti rek ma wax la, xam nga dafa am loo xam ne nii mooy góomu Sénégal.
Serigne, maa ngi ñëwaat ci yow, comme wax nga ba pare nga
Non, dama la bëgg a wax ne du personnel. Kii buñ paree, ñooy ànd fii dem, du personnel. Su doon personnel, suñ paree duñ kii. Mais xam nga lan mooy am? Même tuuti rek ma wax la, xam nga su doon personnel, ñun ñaar suñ paree amuñu personne. Xam nga dañoo am problème, mooy dañu am institution yoo xam ne nii dañu war a ñu jàppale, défendre l'intérêt de les opérateurs économiques. C'est là qu'on a un problème.
Dafa am boo xam ne dafa am institution boo xam ne yéen ñëpp moo leen ëmb, muy le Sénégal, et que du yéen ñaar ñii kese, mais am na ñeneen. Donc dañuy dem ci ki nga xam ne mooy Mounirou. Gis nañu France ak Angleterre, seen plan de relance économique dañ ko chiffré, maanaam wax ne tant de koppar lañ ciy dugal. Fii ci Sénégal dañoo sànni plan de relance économique, mais waxuñu ñu naka la ñu koy jëfandikoo ak ñaata lañ ciy dugal. Loolu ban lecture nga ci am?
Waaw, xam nga kenn du décider ci xaalisu jàmbur. Il faut ñu wuti suñu xaalisu bopp. Xam nga bu ma waxee xaalis bopp, dañuy yaakaar ne ay école laay wax, ay monnaie. Non, c'est pas ça. Sànq maa ngi lay junj ne la boo jëlee marché public yi, même PME ñuy wax dañuy gagné ay marché sénégalais, li ñuy jënd du dëkkul Sénégal, ay importation la. Il faut que dëkk bi ñu xool lan lañ mën a def ci dëkk bi, mu nekk suñu jëfu bopp, ñu koy jaay suñu bopp di ko def. Je rejoins un peu Serigne Mboup ci par rapport à li docteur Malick wax ci ay OMC. Gis nga OMC, Covid bi wane na ne OMC amul benn njëriñ. Boo xoolee même les scientifiques ñu ngi koy commencé bind naan ana OMC bi nga xamante ne bii problème commerce bi am na, déggoo leen. OMS moo doon wax ak président de la République, ku ne wax lu la neex. Trump moo fi njëkk a nekk mook Chine ñuy guerre depuis l'année dernière commercialement, OMC ñu dëggaate ko. Yaa may dégg? Depuis les années 2000 bi ñu créé OMC, États-Unis subventionné fi agriculture am ay yooni yoon, OMC mënu si dara. Politique agricole commune en Europe, dañuy voté ay 400 milliards d'euros de subvention pour l'agriculture. Je pense que aussi il faut que Sénégal aussi mënuñoo fexe ba defar réew mi te lii nga xamante ne bii mooy liñ mën a defar fii, ñu defar ko ay Sénégal, liggéey ci chaîne de valeur yi, mu jur koom, ñu liggéey ko ci biir réew mi, bàyyi Chinois yi nii libéraliser, ñu tas suñu artisanat yi, di ñëw ci réew mi di fi sotti ay nit, di ñu xuuxal ay bor yoo xamante ni day yokk suñu endettement, ñu ñuy chantage yoo xam ne ilaa ajalin musamman du mës a jeex. Je pense que jot na tey jii Covid bi jàngal ñu ne am nañ occasion, parce que Covid bi man raxma laa ko tuddee, yërmande la. Covid bi wallahi lazim occasion la. Occasion la bu weesoo ñi nga xamante ne bii xëy na ñi ngi ciy feebar ak yooyu, Yàlla nañ ci Yàlla musul ñun ñëpp. Mais occasion la parce que ay wax yu bëri jib nañ. Gis nga koo dóor ba ko mu jooy. Gis nga ñun dañoo def ay jaam, di ñu coloniser, di ñu noot, ba Covid bi ñëw ay yeneen wax jib, ay secteur privé nekkoon fii gagné suñuy marché, dem seen yoon, bàyyi ñog suñu problème. Ñu continuer léegi nag ñu war a ñëw. Du Macky Sall mooy rek le problème boobu, parce que Macky Sall lui-même il a des problèmes. Moom ci boppam dugg na ci loolu, mais xam na ne loolu c'est pas difficile. Gis nga mburu, sànq wax nañ ko, mburu ku dugg ci fuur xam la mburu daj. Ku nekk ci nguur di nga xam Macky Sall lan la daj ak lim ñi mu ko séqal ak lobby yi mu ko séqal. Lii peuple sénégalais ñooy tenir discours bi, ñu ne dafa doy nag pour que li nga xam ne secteur privé bii nekk ci biir réew mi war na koo am, ñu protéger marché public yi, Créer ay fonds, parce que xam nga sànq maa ngi koy wax, am na ku may jéem a xaw ma kan moo ma ci jox ay réponses, mais du loolu. Gis nga turc bi bu ñëwee di gagner marché public au Sénégal, dafa muus, day créer benn fonds de financement bu koy accompagner. Bu ñëwee, bu ñu génnee marché 200 milliards, mu xam ne Sénégalais yi mënuñu ko, mu ne man de sama privé bi mën nañ ko financer demain matin, parce que état sénégalais amul lu muy financer ay 200 milliards d'un coup. C'est ay dóor dàqe la pour les finances publiques. Donc boo mënee préfinancer 200 milliards kay wala 50 milliards, mais dalay marché bi yow la koy jox, parce que moom mënut a nekk fi di xaar. Xam nga loolu aussi du argument, mais c'est comme ça que ça se passe. Français bi bu ñëwee, moom ay banque am. Bu Ousmane ñëwee gagné, war a gagné benn marché, ñëw ne man ay li yoon marché 50 milliards bi intéressé na ma, daal di dem BICIS. Mais BICIS, centre de décision fan la nekk? France la nekk. Bu dee am na français bëgg marché boobu, lan moo ñu wax ne français yi yàquñu dossier wu Ousmane si, jël dossier français favorisé ko? Chinois yi bu ñuy ñëw suñu réew, kañ la ñu àndal? Exim Banque la ñuy àndal, yor ay milliards de dollars. Bu ñu ñëwee, lu ñu bëgg a récupérer, récupérer. Mais loolu moo war a doy. C'est-à-dire que affaire bi, wax ji, gis nga, relance mooy sénégalais yi nañ leen bàyyi ñu am. Bu sénégalais yi amee, ëllëg dinañ am ñu ni négocier bu problème mel ni amee, parce que Covid day amaat, amaat, amaat. Adduna bi dafa bëri ay catastrophe, bëri ay yoo xam ne day ñëw ak a ñëw. Nañ am secteur privé boo xam ne day taxaw dëgër, yor li mu war a yor, ba bu benn choc asymétrique exogène bu ñëwee dóor ci réew mi rek, ñu woo leen. Parce que France noonu la def, woo ay privé am. Maroc noonu la def, woo ay privé am. Su ko defee noonu, moom mooy ni nga xam ne moom lañ mën a def pour que réew mën a jëm kam. Am na loo xam ne aussi Serigne bu dafa ma neex ci côté boobu, parce que chaque fois day citer alxuraan. Benn élément bi ci tes tegu moom mooy ñun dañ ne ay croyants lañ. Gis nga télé bi, ki la ko jox daf laa jox notice nga la nii nga koy bësee, nii nga koy bësee, nii nga koy bësee. Gis nga boo demee jëloo notice bi ba télé bi yàqu, boo ñëwee du la joxaat télé. Ah la dama sa yoon faale wu ma la. Yàlla moo bind àddunaam, bind téere, ne téere bi moom mooy tax ngeen xam nu ngeen dundee fii. Nit ñi bàyyi fi téere yàlla bi, bàyyi yàlla, nit ñi kenn bëggul sa morom, sénégalais yi kenn du am. Mais yàlla moom moo bind alxuraan ne wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Waaye nag wala yazidi zalimin ila xasaara. Mooy ñi nga xam ne topp ñu tooñkat yi nga xam ne duñ topp li may yàlla wax, ñoom seen perdition ñoo ko bi maa kasabat aydihim, seen loxo lañ ko defee. Je pense que il faut que à partir de maintenant ñu xam ne suñu réew yi ñu nekk dañoo war a correspondre ak li ñuy wut. Moom mooy que ne tubaab yi liñ fi am doy na, li yàlla doon bind ñu ko fi am doy na. Nañu ñëw égal à égal, ñu négocier ak ñoom. Ñoom ñoo ñu dóor na, nañ ñu bàyyi ñu jooy quoi, parce que ni may def nii sax ay jooytu la ba léegi.
Dem ci Mali, docteur Malick, puisque interpellé nga ko, ñu gis ne dëkk bu nekk fi mu toll nii li nga yor danga ko moom, te mbas mi moo ko firndeel. Ndax tey Sénégal bu fekkee ne def na plan de relance économique.